Le dernier grand combat de la saison de lutte organisé par Jambar Production. Bés bi doomu Pikine yépp di xaar, waaye waa Parcelles Assainies kenn demul ñu des. Ci diggante Eumeu Sène, Tay Shinger, le roi des arènes, mi yàgg a fomp rongoñu waa Pikine, mu war a jàkkaarloog xale bi nga xam ni moo xool fi Modou Lo teg ay tànkam mu teg fa yosam. Kooku nag mooy Super Franky njaago or bi son na lool waa Pikine. Mbokk yi, loolu nag le 3 août lay am ca arène nationale. Ciy Jambar Production nee na du yam foofu mukk. Bulldozer doomu Malika bi la jël daal di koy booleeg Dame Sène bu Parcelle ak yeneen huit combats yu doy waar ci bésu le 3 août. Mbokk yi, combat bi nag live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche.com lay daw. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat, ndax am na ay shooting yu doy waar yu ci am, ay documentaire yu amul fenn ci biir seen affiche rek ngeen ko mën fekk. 8000 francs pour yéen ñi nga xamante ne ni yéenay fay ak les paiements locaux, 17 euros 99 pour yéen ñiy fay ak seen carte bancaire. Rendez-vous bi benn la, destination yi benn la, le 3 août ci arène nationale, ñu andi ci ak Jambar Production.
Tey le 3.
Combat bi ku ko bëgg a seetaan da ngay dem sur seen affiche.com. Xam nga gars yi di pirater tamit nañ ci jàpp, xam nga bañ bàyyi pirater bi, xam nga ñu xam ne suñu morom moo tëgg, xam nga ñu jàppale ko daal ci affaire yi, mais pas ñuy pirater.
4 3 2 1 0, ça tourne. Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax, am kontaante ak mbégte comme ni ñu leen ko defalee saa su ne. Yaakaar naa ni tey bis bu spécial la woon fële ci arène nationale, Jàmbaar Production woo ñu fi. Grand combat bi doxoon ci diggante Eumeu Sène ak Franc. Am na xale bu déclenché waat, wane waat boppam ci wàllu làmb, muy Émile François Gomis. Mu def 15 combats, 15 victoires. Ci taarixu làmb yaakaar naa ni benn mbër musu koo def. Tey Franc def na ko, waaye kenn ku ne xam na ni Batika Boy Naar mu ngi nii suñu wet. Macha Allah, ñëwoon na stade, gis na làmb ji ni mu dundee. Ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñu wel waxtaan. Naar, nuyu nañ la bu baax, bégge la.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa làmb yëpp. Di leen wax ni làmb dekkiwaat na, làmb wusinaat na. Li may wax chaque jour rek, chaque dimanche, ma ne làmb du ëmb, day wasin. Chaque 10 ans, 20 ans, champion day feeñ. Di nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax a baax.
Bi nga duggee arène nationale gis Franc dongali, Eumeu Sène dongali, ban jàngat nga ci def ci ñoom ñaar?
Waaw, jàngat bi li ma ci def rek mooy la ma leen waxoon rek. Day am combat yoo xam ni day nekk combat xale ak mag, mu nekk expérience ak jeunesse. Mu tombe nag, mu tombe moo waral ay gaaf. Xale bi tëgg combat bi nekk xale, xale bi bëgg a dem nekk xale, di bëre ak mbër champion bu mag boo xam ne dafa am expérience. Moo tax ne woon naa leen combat bi combat gladiateur laa ko tuddee woon, ne woon naa leen mooy dàq ci saison bi. Ma ne Franc li muy passé bac la, bac ñaar moo am, mu jàll wala mu bañ a jàll. Mais xam nga làmb saa yu jege si rek da ngay am looy gis. Gisoon demoon naa ba dernière signature bi nag, ba ma gisee Franc rek laa xam ni Franc bu bàyyiwul mëninam la woon fa woon mooy amaat rek.
Loolu foo ko tegoon, ci ban moment ak lan nga gis ci moom ba ne bu bàyyiwul mëninam la woon fa woon?
Waaw, dama gis dañ koy boole ak booy yi, ay booy yi ñu koy boole ci benn génération, mais bëri bi muy bëri bëri mag la. Mooy bëri boo xam ni boo ko dàqee bëri mu dàq laa daan. Mooy dafa xam fi mu jëm, xam li ko tax a jóg, xam ni gox lay représenté. Xam nga làmb léegi gox la, bu njëkk écurie la woon, maa ngi leen koy wax tout le temps, léegi gox la. Mu xam li ko tax a jóg ba pare mu nekk mbër bu naqari déstabilisé. Il est toujours confiant. Yaa ngi koy gis muy njaab, yaa ngi koy gis muy dongali, yaa ngi koy gis muy wane tout le temps ni fi mu jëm yeggugu fa. Donc man li ma doon gis rek mooy Eumeu Sène lenn rek la amoon sens ci combat bi, mooy Franc ñëwoon rek samp jaaga ci digg bi. Mais Franc dama ne su bàyyiwul mëninam, parce que Eumeu Sène bëri bi muy bëri dafay taxaw di samp xeex. Saa yoo bougé wul mu duma la.
Saa yoo bougé wul.
Mu duma la. Mais jël coup moom mënut a ñàkk ci làmb. Doguma la, booy xool ñaari mbër yi ko gën a sonal ci làmb dañuy bouger, muy kan? Muy Gris Bordeaux ak Modou Lo.
Modou Lo.
Te Franc loolu lay bëre. Donc nag Eumeu Sène ñu koy encouragé. Démérité wul, il s'est bien entraîné. Ci âge am par rapport ak fi mu jógee. Jóge ci combat bu mel ni Tapha Tine, Sa Thiès, ñu gis la boobu ba léegi nga nekk di ci entraîné. Franc moo naqari bëreel.
Franc daf may jox début Yékini. Ñu bëri dinañ bañ, mais dinañ ko nangul. Xam nga làmb coow lee fi ne rek, mais làmb dafa fiir. Muy man, muy keneen ak keneen, ku ci am début rek, saa yoo ci boolee lu ci bokkul rek, dog-dog am. Mais làmb, saa yoo nekkee ci yoonam, nekk ci yoonu làmb, saa yu ñu ne dafa soof, dafa nangam, dafa nangam, xamal ni kooku mooy nekk champion bi.
Mais Eumeu Sène tey, naar, boo ñu doon wax ci biir combat bi, est-ce que def na ci erreur ba ñàkk combat bi?
Deful ci benn erreur. Eumeu Sène li lay bëri dafay dongali xaar la, bu la mënee jàpp, jàpp la, bàyyi. Su ngeen soo ñëwee ci accès mu dóor la une deux ci ay ci wàllu laaw. Mais ki muy bëreel kenn xamul lan lay bëre ba léegi, xamaguñu sax Franc lan la mën. Ñi ngi naan day mbootee ñaari wet, ñi ngi naan day dugg di génn, ñi ngi naan da lay dóor direct, boo kiyee mu taqale fee. Eumeu Sène deful dara, bëri na li mu waroon bëre yëpp. Franc moo nekk ci ay guddeem. Li ma la waxoon rek, day passé bac. Ah, ku yóbboo de fi mu ne nii na nga xaar rek. Waaw, na nga xaar.
Eumeu Sène ne ko sa kanam gi kanamu jànq la.
Waaw.
Musoo dem ardo.
Waaw.
Musuñu waa, mais tey nag daa mel ne Eumeu Sène ñamal na Franc ay ñam yu baax.
Waaw, mais am Eumeu Sène mënoo bëri ak moom te doo jël coup, mënut a ñàkk. Waaw, ba Eumeu Sène mooy bëri bëri bu mel noonu. Franc bañul woon loolu tey ci combat bi. Tey xam nga Franc bu Eumeu Sène dammoon bëñam sax dina ko log bëri kon li Tapha Gueye defoon. Day am jour yoo xam ni xale bi day passé bac, nee naa la ñaar moo am. Da koy réussir wala mu bañ ko réussir. Mais Franc ñëpp xamoon nañ ni lu wóor lu xool lu wóor dafa gëmoon ni mook Eumeu Sène buñ tàppaloo buuree amee Eumeu Sène mooy bàyyi, moom du bàyyi. Booy xool bàyyiwul ba ci départ ba ci ruq ba dugg génnaat dugg. Léeg-léeg Eumeu Sène raaw mu dóor ko ay direct. Xam nga en général ñun dañuy gis laaw ak ci gaañu. Mais coup direct moo gën a mën a def impact, wàññi 50 kilos wala 60 kilos ci adversaire. Parce que coup saa yu dalee direct ka eto bi dafay yëngal sa am bi yëpp. Yow mii nga xam ne yow lañ ko dóor di nga xam ne am na lu wàññeeku ci yow. Mais ay laaw coup bu jógee fii di ñëw fii 10 20 4 5 dina dal nii rek. Bu waaw dina dal, mais day wàññeeku, doole bi yëpp day wàññeeku. Loolu moo tax dañuy wax ni lii mooy dóor. Donc Eumeu Sène démérité wul daal. Ki mu doon bëreel daal mooy moo nekk njaago boo xam ne njaago yi léegi am nañ mbër. Waaw, loolu kese la, amul leneen. Làmb moo mel noonu. Làmb sax 5 at wala 10 at day am mbër bu fël.
Léegi ci Eumeu Sène laay mujjee, après ma ñëw ci Franc. Eumeu Sène ñàkk na combat moom Franc, fan la jëm ëllëgu Eumeu Sène ci làmb?
Eumeu Sène amatul lu muy prouver, bu ko neexee mu xool ci xale yi ku ko neex mu may la chance. Parce que maa daan Sa Thiès rek ndam la. Sa Thiès ñëpp bëgg a bëri ak moom. N'empêche que rakku Balla Gaye la, mais amateur yi dañ ko bëgg muy bëri bëri bu neex, mu nekk mbër boo xam ni su ñëwee lépp lu làmb laaj da koy def. Donc ku mel noonu boo ko daanee nga ñëw Franc daan la, war nga mën a may gars yi booy sens boo yee fi ne. Waaw, moom mooy xool booy bu prouvé rek. Boo yaa ngi fi fees fi del.
Amateur yi réclamé nañ Eumeu Sène Ada Fass, est-ce que loolu jaadu na?
Waaw, xam nga xale yi ñoom seen làmb dafa am benn défaut bu nekk ci ñoom. Foo ñu bëri seen biir ba ci kanam. Man loolu laa gis. Waaw, ñoom dama gis ni seeni daje bëgg yàqam ci jëm ci mag ñi dafa amul leen benn njëriñ. Waaw, xoole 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 Ada Fass tey mi ngi ñëw ci làmb ji, mais da ngay sentir am na lu des lu mu waroon. Tey Ada Fass waroon na wàcc booy dar ko sabari de dolli Fass mu tourné jëm nga, mais da ngay sentir ni mi ngi daan benn combat rek yàqamti bëgg a bëri mbër bu mag. Déedéet, bëri mbër du làmb du ëmb day wasin. Làmb saa ñun booy xool bañ ñëwee ci làmb ñu ngi ñu fay lañ ay 50 000. Petit combat, deuxième combat, troisième combat, après ñu yóbbu la combat spécial. Nga xëy ñu fëgg la guddi ne la grand combat, doo ko sax gëme luñ la fay nga jël. Donc booy yi ñoom am nañ sens boo xam ne ñun amuñu ko woon. Déjà ñoom ci xale lañ duggee sport. Booy xool ñi ci am ay 20 ans, 25 ans bëriwul. Nañ bëri seen biir. Waaw, man loolu laa wax, nañu bëri seen biir. Làmb dina doxi, dina dox ay jéego yu bëri, parce que tey xale yi ko jël tey ku ci mel ni ay genre ñoom Mansour Ba, dina am yeneen Mansour Ba yu falaat. Xale yi dañoo simple, gëm seen bopp, correct, am gétt. Xam nga damay wax tout le temps, parfois nit ñëw di tëgg làmb, ñu foog ne dafa ñëw rek bees. Mansour tëggam làmb beesul de. Baayam moo doon tëgg làmb. Baayam moo tëgg fii Ousa Sow Langsaane ci la mëxëri meng bëri nees daan ko.
Daouda Fall la jël bëgg ko yóbbu Ndar. Daouda Fall jël avance maa nga dem ci biir ne daa feebar. Balla Gaye 1 ne ko jox ma combat bi ma bëri ko jël reliquat bi. Man ci laa bëri ba bëri simple. Roon moo ma daan Roon entraîneur. Ñu bëri xamuñu loolu en 2000 la.
Coach Ron bu Waalo.
En 2000 daan na ma ci combat Manga Balla Gaye 1, loolu ba père ba moo ko tëgg. Ak yeneen yu ma la mën a wax yoo xam ni sama combat ak Sibel moo ko sauvé. Combat bi yàggoon na yàgg boo xam ne ma ne dootuma bëre, mënuma da nga koy bëre par la force. Donc tey làmb booy nañ bëri seeni biir. Nañ leen tëggal tournoi. Man li ma gis sax mooy ñoom Mansour dañoo war a créé waat gala yi fi Gaston defoon, ñu créé waat ko. Pourquoi pas gala? Pourquoi pas ñu jël booy entre ñoom Diop 2, Ada Fass.
Mais Mais gala yooyu du yomb parce que koo xamante ne sa cachet day dem ci 50 millions. Ñu la bëggee.
Loolu laa la wax, non ñoom ñooy yàqamte rek. Gis nga ñoom dañoo yàqamte, mais làmb ji ku ci sa wërsëg nekk di nga ko lekk.
Waaw, mais laaj na la ci Eumeu Sène fan la jëm, Franc aussi fan la jëm.
Waaw, Franc fi mu ne nii mooy chef.
Mooy chef. Chefu ñan? Ñan la nekk seen chef?
Waaw. Làmb ji fi mu ne nii mooy chef de.
Ah, ñan la nekk seen chef?
Ah, mooy chef de. Ñoom ñëpp mooy chef fi mu ne nii.
Ñoom ñan? Ñi mu bëreegul wala ñi mu bëreel ba pare? Ñi mu bëreel ba pare ma yaakaar la nekk seen chef.
Ah, problème bi mooy xam nga la mooy problème bi. Làmb dafa instant yi Franc dafa jaxasewaat làmb yëpp.
Ah, jaxase na ko.
Waaw, dafa jaxasewaat données yëpp a jaxasoo fi mu nekk nii.
Si si si
Waaw, xaw ma ndax Boy Niang ak Reug Reug yàqu na ou pas.
Waaw.
Reug Reug am na guérison, dina dugg suba wala ginnaaw suba.
Waaw, foofu ñoragul, bugguma ko léegi.
Bëggoo kan? Reug Reug Franc.
Franc ak Reug Reug bugguma ko léegi.
Lu tax, lu tax?
Lu tax?
Ñoragul.
Donc ñemewul wala lan?
Ñorul.
Non, ah.
Barki Seydina Mohamed, tey laa lay wax fii loo xam ne bind ko. Bugguma gaaw wax de, xam nga man bugguma di dugg ci ay
Waaw
Ay ca waxal loo wax noonu.
détails. Ñaata yoon la ko daan?
nee na 14, nee na.
Nee na 14 la ko daan.
14 la wax.
Waaw.
Waaw.
Parce que man après ay buuxante laa.
Eumeu Sène.
Mbëri mbëri mbëri.
Waaw, man looloo ma jaaxal.
Ñoo mbëri.
Waaw, gis naa ci mbër yu bëri.
Yan
Waaw, xaw ma nag léegi ñoom ni ñuy def, xaw ma ni ñuy def ak Franc.
Yan mbër yu dëkk fan la?
ñan
Ah,
Yu dëkk
ñan mbër?
ñi ci bëri.
ñu dëkk Pikine bu dee ñu dëkk.
Siteu gis naa ko mu dugal.
Waaw waaw.
Boy Niang tamit dafa supporté.
Waaw.
Pikine la dëkk,
Ah
Pikine la dëkk.
Pikine la dëkk.
waaw, non, fësal bi xam nga problème bi mooy wàllu fësal bi moo tax may wax quoi.
Ah.
Ñoom ñëpp dañoo fësal ni carrément fee lañ far.
Kon dañ ko doon xeex.
Mais loolu daa baax. Non, loolu xam nga parfois naa leen wax benn affaire.
Loolu yokk coow.
Gis nga làmb foo ñuy xam ni coow moo jig làmb. Gis nga ba ci mbër saa ñu waxatul ci yow nga fay.
Dëgg la.
Tant que ñi ngi wax ci yow buntu day ibbeeku. Làmb ak coow ñoo ànd.
Mais yooyu perturbé wu leen yéen benn yoon. Le fait que ngeen gis yenn vidéo yi ci statut yi comme ni ko waxee.
Non, xam nga sport jongante, xam nga jongante ñaar moom nit ku am jom. Saa yuñ koy yëgalee mbir sàngam, keroog ba may jël basoka ñu bëri xamuñ lan moo tax ma jooy. Kii toog ci mukaay moo ñëw ne ma ñii nee nañu basoka moo la mën. Sama néeg laa njëkk jooy avant may jooy stade. Ma ne kooku su ma deewoon sax ñiy téye sama koor bokk ci, noppalal sa bopp. Daa am ñoo xam ne loolu daf leen di yokk jom. Mais li ma la mën a wax daal mooy làmb ji ibbeeku na, Franc ibbi na làmb ji. Waaw, Franc ibbi na làmb ji.
Am na ñu wax moom ak Siteu de.
Mais est-ce que Siteu dina nangu loolu?
Nees de nee na amul benn mbër buy bëri moom.
Lu tax du ko nangu?
Gis nga.
Déet waay.
Ah,
Nees mu ne
Mais est-ce que dina nangu pour loolu tax, est-ce que dina nangu?
ah, nees nanguwul de.
Siteu.
Waaw.
Ah,
Ah, Siteu ñeme na daan Balla Gaye di daw Franc.
Siteu Franc.
Xanaa boobu moom kon roi des arènes bi mu wax la bëgg a nekk gëmu ko. Mënoo daan Balla Gaye bëgg a ñëw di daw Franc. Franc kay fi mu nekk nii nee naa la tey bu doon challenge la ñuy wax. Challenge dama lay wax ni moo yor neex-neex bi. Waaw, mbër feeñ na. Mbër feeñaat na, làmb moo demee noonu, chaque 20 ans mbër day feeñ.
mais dama bëgg nga wax ban combat moo ci gën a imposé pour yow diggante ak Siteu wala diggante ak Balla Gaye.
Logique, combat bu logique. Waaw, moog Siteu combat la, moog Balla Gaye.
Franc Balla Gaye.
Waaw.
Balla Gaye nga xam ne gaynde mer la fanaanoo.
Waaw, xam nga Balla Gaye 2 dafa am ñeenti mbër yu ne ci làmb ji ba juróom ñoo xam ne saa yu daanoo dañuy ñëw daan. Tapha Tine ci la bokk, Eumeu Sène ci la bokk, Balla Gaye ci la bokk, Boy Niang ci la bokk, Sa Thiès ci la bokk. Dafa am mbër yu mel noonu.
Mais kooku est-ce que jël ko kon wóor na?
Ah, non, Franc nekkul ci wóor ak wóor.
Jël ko ndax wóor na ko?
Franc dafa nekk ci yoonu damay jëli li ma moom. Balla Gaye 2 yoon bi mu nekkoon bëgg a boole ci palmarèsam. Maa daan Mohamed Ndao Tyson, maa daan Yékini. Booy dañ leen di bëgg a boole seen palmarès.
Man la Lamine Grand Théâtre lañ toog.
Làmb moo demee noonu. Waaw.
Franc ak Tapha Tine.
Waaw.
Jour Eric Favre ba mooy ba ñoom kii di dóorante.
Waaw.
Waaw, wax nga dëgg.
Mu ne ko soo ma jëlee man daan la yow ci ay secondes. Tapha Tine di ree.
Waaw, dëgg la. Billaahi, li muy wax lu dëggu lu dëggu la ci moom.
Franc Tapha Tine.
C'est-à-dire day làmb.
Franc ne Tapha Tine boo ma jëlee ma daan la.
Boo ma jëlee ma daan la ci ay secondes.
Dama ne day làmb.
Yow gëm nga ni bu ko jëlee mu daan ko?
Non, day làmb. Problème bi mooy xam nga nit kuy dama ne waaw.
Non, waxuma day làmb, dama ne ndax yow gëm nga ni Tapha Tine Franc mën na ko daan ci ay secondes?
Mais yow da yow bëri bi muy Franc bëri bi muy bëri, waxuma la sax daan. Problème bi mooy coono bi mu lay daj, bi mu lay yen déjà nga attanul. Koo xam ni bu arbitre sifflé, avant arbitre sifflé, mi ngi ñammi ñammi, mi ngi cëppi cëppi.
Coono boobu mënul waa Tapha Tine.
Loolu rek déjà gëj nañ ko gis ci làmb.
Siteu mi daan Balla Gaye barki démb, même pas 3 semaines, Franc ndax mën na ko daan ci 30 secondes?
Waaw.
Ah
Li ma la mën a wax daal mooy chaque jour day gën a xeeñ.
non, dama ni ndax man
Parce que man sama problème dafa am loo xam ne boobu ba léegi nit ñi ngi wax doole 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 Franc. Man dafa am lu ma bëggoon wax tuuti doole Franc dama waaw.
ba nga ñëw ci loolu, ndax man ngeen a daan Siteu ci 30 secondes laa wax.
Xam nga problème bi mooy nekkul daan. Dafa nekk ci yoonam. Nit ki nga xam ne dafa nekk ci yoonam, ku fa taxaw da lay
Su fekkee am na ñu ragal kon yow bokk nga ci ñi ragal Siteu kon.
waaw. Déedéet.
Non, li ma la laaj dafa leer, tontu ma ndax Franc mën na daan Siteu ci 30 secondes?
Non non. Mais Franc nee naa la dafa ñëw pour jëli. Ki ñëw pour jëli kay xoolul Siteu.
Njool mi est-ce que jëli
Mais déet, njool mi, ah waaw. Njool mi fii lay bëreeg Balla Gaye, ñu ne Balla Gaye day jëlee lim moom. Wane na boppam.
Waaw, xam nga
Fii lay bëreeg Modou Lo, ñu ne Modou day jëlee lim moom.
waaw.
Teewul wane na boppam. Njool mi moom njool mi la.
Léegi de léegi li ma la mën a wax daal mooy lenn.
Waaw.
Ku ko ciy jël boo parewul bàyyi ko.
Déet waay.
Dama la bëggoon wax ni muy yokkoo.
ñëw
Mansour daf ma woo ne ma dama bëgg nga ñëw ñu dem Casamance.
Waaw.
Ñu toog, Franc toog. Ñuy waxtaan ci làmb. Ma pare ñu ñibbisi. Gisaatuma Franc, gisaatuma Franc, gisaatuma Franc ba 2STV. Diggante boobu, c'est-à-dire yokk boobu muy xellee noonu, mbër xelleetul noonu. Déggoo ma de.
ni ma la déggee ëpp na.
Xam nga làmb dañ ne mbër du loroo day màgg daan.
Waaw.
Dama ne xelli bu gaaw bi muy xellee noonu, mbër yi ñi ci xel noonu bëreetul ci jamono jii.
Ok,
Ku ci parewul bàyyi ko. Ci yoonam la nekk, maa la ko wax.
bégg nañ ci yow bu baax a baax.
Maa leen gën a bëgg di gërëm ñëpp, di wax ni làmb yàlla na jëm kanam.
Amin.
Na sponsor yi ñëw jàppale xale yi. Làmb mooy suñu cosaan, mooy suñu culture. Ñun làmb rek lañu am.
Jërëjëf,
Di gërëm Mansour Ba ak sama boy Pa Ba.
Waaw.
Waaw, sama boy Pa Ba, maa ngi koy gërëm bu baax.
Ya ya ya
Maa ngi koy gërëm, sama xarit la, sama partenaire la.
ya.
Maak moom dañoo yàgg. Nit ku baax, ngeen ñaanal ko wër ak gudd fan.
jërëjëf,
Waaw, beneen bi moom jarul ñu koy ñaanal. Moo ko naan ci suuf.
Bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd.
Voilà. Beneen moom bokk ñaanalee mooy yàq nga si rek. Boobu moom jël mam yow xam nga bu baax bi may wax.
Non, Lamine xamul dara.
xam naa.
Xam nga la boobu moom ku ko ñaanal mooy da ngay sol sa bopp rek.
Waaw waaw waaw, jërëjëf.
Jërëjëf.
Maa ngi gërëm sama mère Ami Dramé, sama mère bu baax boobu nga xam ne ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul.
Ndeysaan, macha allah, macha allah, macha allah.
Waaw.
Dibiteri bi day ñëw Sénégal.
Waaw, mënut a ñàkk nag, incha allah.
Dibiteri bi,
Waaw, ñoom ñu ngi koy laaj nag, jot nañu commencé lakk fii, lakkal gaa yi ak yëpp.
Ñu ngi koy laaj bari na.
Waaw.
macha allah.
Le dernier grand combat de la saison de lutte organisé par Jambar Production. Bés bi doomu Pikine yépp di xaar, waaye waa Parcelles Assainies kenn demul ñu des. Ci diggante Eumeu Sène, Tay Shinger, le roi des arènes, mi yàgg a fomp rongo ñu waa Pikine, mu war a jàkkaarloog xale bi nga xam ni moo xool fi Modou Lo teg ay tànkam mu teg fa yosom. Kooku nag mooy Super Franky, njaago or bi sonna lool waa Pikine. Mbokk yi, loolu nag le 3 août lay am ca arène nationale. Ciy Jambar Production nee na du yam foofu mukk. Bulldozer doomu Malika bi la jël daal di koy booleeg Dame Sène bu Parcelle ak yeneen huit combats yu doy waar ci bésu le 3 août. Mbokk yi, combat bi nag live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche.com lay daw. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat, ndax am na ay shooting yu doy waar yu ci am, ay documentaire yu amul fenn ci biir seen affiche rek ngeen ko mën fekk. 8000 francs pour yéen ñi nga xamante ne ni yéenay fay ak les paiements locaux, 17,99 € pour yéen ñiy fay ak seen carte bancaire. Rendez-vous bi benn la, destination yi benn la, le 3 août ci arène nationale, ñu andi ci ak Jambar Production.
Tey le 3.
Combat bi ku ko bëgg a seetaan da ngay dem sur seen affiche.com, xam nga gars yi di pirater tamit nañ ci jàpp, xam nga bañ bàyyi pirater bi, xam nga ñu xam ne suñu morom moo tëgg, xam nga ñu jàppale ko daal ci affaire yi, mais pas ñuy pirater.